Ngeen gis mu mel ne daa bokk ci jullit yi, te léeg-léeg mu wax lu yóbbu loxo gémmiñ, tey leen ci mbiram. Gis ngeen la muy wax, wàññiwut Yàlla dara, wàññiwut yonent bi dara. Waaye nag am na boroom xel yu gàtt yoo xam ne loolu daf leen di xalaat loo yàq ga tàmbalee fa. Moom lay wax ci Alxuraan ne jullit dëgg-dëgg moom, yow yonent bi, na nga xam ne du la laaj nu ñuy def. Maanaam daal, Sëriñ Muntaxa xafidahullah waxoon na ko, nee na moom ab sëriñam du ko laaj ndigal, du ko jox ndigal, da koy bàyyeeg boppam. Moom day dem jox ab sëriñam boppam, bàyyee sëriñ baak boppam. Noonu la ab jullit di def digganteem ak sunu Borom, jaarale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nee na yonent bi, jullit dëgg-dëgg moom du la laaj ndigal, du la jox ndigal, day jatu rek ni soccat, saa boo nee hëpp fekk jóg na moom. Laa yastadinuka alladina yuminuuna billahi wal yawmi al axiri an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim wallahu alim bi muttaqin. Waaye ñi nga xam léeg-léeg ñu ne soo ma joxoon kees gee dama defaral la ko, na nga ca tey, boo ko joxut du ko defar. Innama yastadinuka alladina la yuminuuna billahi wal yawmi al axiri wartabat qulubuhum. Fuñ toll dañuy dengi dengi, lii ma nekk wér na waaw wala wérul, fu tooy mu dal, bu foofa fendee mu sikkal ko, di xool feneen fu tooyat mu dali fa. Mu mel ne dañoo laaj Yàlla ñooñu nu ñuy def ak ñoom, koo xam ne sol na mbubb mi nga sol, di wax li ngay wax, léeg-léeg mu di ko def ni nga koy defe, te lii la ëmb, noo koy xame? Mu ne bàyyi leen ko ci seen biir, ndax bu ngeen ko génnee yàq gën faa bari, ndax foo ko fekk tostan na fa. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.